Moo xam tailleur baa la koy ñawal, moo xam ca yi pharmacie yi jaay ngay jënd, moo xam boo ci mën a may na ñëpp sol masque.
Na ñëpp sol masque. Xam nga lu tax mu am importance?
Waaw.
Mooy soo solul soluma.
Waaw.
Wàllante bi day gaaw.
Day gaaw.
Ma sol, yow solo.
Waaw.
Mu xaw a wàññeeku.
Dëgg la.
Nga sol, man soluma.
Waaw.
Mu xaw a wàññeeku, mais ñun ñaan ñëpp bu ñu solee,
Waaw.
Pour mu jàll dana jafe lool.
Waaw.
Moo tax na ci ñëpp bàyyi xel te it.
Waaw.
Bala nga ne naam nekk fa, nañu fexe non seulement masque yi ñu recommandé disponible.
Waaw.
Mën a yomb.
Waaw.
Askan wi mën cee jote.
Waaw, loolu dëgg la.
Xam nga aussi mën a dox aussi xam foo jëm da ko gën. Voilà, nañ leen ko yombalal mu disponible.
Waaw.
Parce que bu ñu leen joxul li ñu war a jël rek, ñu jëli lu ñu warta jël.
Mais nag Ndiaye.
Waaw.
Am na, d'accord, na ko nañ leen jox. Mais masque tamit, képp koo xam ne bëgg nga sa wér-gu-yaram. Masque yi gars yi li koy jaayee ci tali bi yomb na yomb koo xam ne ku ne mën na cee jot. Nañ leen jox nag, mais ku ci nekk ne jéem a am. Waaye toog ñu yàcc rek naan damay xaar ñu jox ma. Te yow nga yor su wér-gu-yaram yow, loolu dafa yomb.
Déet, loolu kay waxuñu ko. Man kay li may wax mooy.
Ndax damaa xam gars yi.
Waaw, non, moom sénégalais moom ban. Nañ leen ñaan rek ñu def ko farata.
Dañuy rek naan kenn joxuñu, kenn joxuñu, duñu sol masque, kenn joxuñu. Loolu yaa ko yëgal sa bopp nga koy def.
Ñaata sénégalais ngay àndal sa oto, takkal ceinture, mu ne la damay fatt.
Voilà, c'est ça.
Di nga gis ko teggi masque bu fële ne la mënuma cee noyyi.
Waaw.
Bis bu ñu la dëppalee respiratoire.
Waaw.
Di nga xam ndax mën nga cee noyyi Voilà, ban.
dëppoo par force. Waaw. Dem naa Ngaabu biig de.
Gan Ngaabu?
Ngaabu manaan gendarme yi gis leen fi papa Mouhamed Ndiaye. Ñun ma man na ngeen ko jàpp, su génnee na ngeen ko jàpp.
Ban waa tax ma Yow mi yaa dem Ngaabu.
Bi ci guddi ma man nee naa la Ndiaye, man nelawaguma, man maa ngi doog a jóge Touba ak Mbàkke, Ngaabu ak fépp, maa ngi nii doog a
Mënoon ngaa teggi Ngaabu nag, ndax ñun jël nañ suñuy matuwaay ba confiné suñu bopp.
Waaw. Non, waa Ngaabu.
Yow ngay wër dëkk bi, yow fu ne nga dugg fa, mënoon ngaa teggi Ngaabu nag. Lu fa am fii ak 14 jours yi di ñëw, baan tu es le cas
Picc muy naaw sax doo ko gis Ngaabu ndeysaan, mais waa Ngaabu dégg naa ci 18 heures ñoom leen tëdd ñoom.
Non, danañ julli gee ba pare soog a fàttu nag. Wuyu ma.
Waaw, dañ ko anticiper.
En tout cas daal teg naa la bët fii ak 14 jours yi di ñëw.
Waaw.
Lu feeñ Ngaabu ya, parce que Ngaabu kenn demul kenn dikkul. Man mi boo fa gëjee kenn xamul kañ la. Yow mi fa dugg di wër réew mi ba dugg Ngaabu. Yow Cas contact suivi nga baan.
Waaw, dugg naa fa. Biig daal 4 heures du matin maa ngi Ngaabu.
Ah, kon baax na. Waaye waa dëkk bay nelaw, nga dugg ci dëkk ba, lu xew ci dëkk ba yow.
Waaw, dëgg la, mais Ndiaye.
Waaw, ban.
Waxal na waa réew mi ñaanalaat bu baax a baax a baax a baax ki nga xam ne moo di El Hadj Ndiaye Door. Waaw, korom bi eski na bii ci ay 4 heures du matin, denc nañ ko ay 6 heures du matin ci armée yi si jàmm gën si Kaap Mbaaw.
Ah, fa lañ ko denc.
Fa lañ ko denc.
Am ngi noonu kon information bëri ñoo xamante ne ji yëgoon nañ ne ab néewam yegsi na démb, mais xamuñu woon ban heure lañ koy denc ak fan lañ ko denc.
ñëpp ñaanal Waaw.
Léegi kon mi ngi noonu.
Waaw.
Ñi nga xam ne jaaxaloon na leen ci nu ñuy war a demee ca rob ak nu ñu koy teewee.
Waaw.
Kon journaliste bii di Mamadou Ndiaye, ñu gën koo xam ci Ndiaye Doos.
Waaw.
Ab néewam yegsi na ba denc nañ ko ci fajar gi.
Ca fajar gi, waaw.
Ca Fass Mbao.
Waaw, ca Fass Mbao.
Jërëjëf ci xibaar bi, baan.
Waaw.
Kii ab taximan la boo xam ne dañ koy wër, lu mu def?
Taximan bi daal, benn bu waay moo jóge këram doon jëndi essence ci fii nii ci wetu stade Demba Diop. Station bi jàkkaarloog Brioche Dorée bi. Bi muy jéggi la ko taximan bi mbëkk daw. Ñu yóbbu ko hôpital, mu toog fa lu mat xaw ma une semaine, xaw ma 10 jours, nekk dans le coma, mu faatu démb. Taximan bi kenn gisu ko ba tey. Xaritam, jabaram, yaayam ñooy wax noonu.
Jox ñu Ablaye.
Man daal dafa am sama benn xarit bu xam ne vendredi vers 19 heures damaa wax ak moom téléphone, ñu raccroché 18 heures 30. Après mu génn dem di jënd essence ci station bi nekk Bourguiba, en face Brioche Dorée bi, mooy fi cinéma LT nekkoon. Gën a noonu daal, beneen taximan mbëkk ko ak scooter bi mu yoroon. Boobu ba léegi mu nekk dans le coma. Vendredi dernier ba tey dafa mujjee décédé tey. Taximan bi kenn gisu ko, dafa daw. Loolu c'était vendredi dernier aux environs de 19 heures, 19 heures et quart. Dem ci station bi, dafa jéggi tali bi rek daje taximan bi, taximan bi da ko mbëkk. Boobu ba léegi, vendredi dernier ba léegi mu ngi nekk dans le coma. Taximan bi kenn gisu ko te waa ji dee na tey.
Maa ngi tudd madame Diallo Oumou Fabienne Kébé. Dama amoon nakar, maanaam sama borom kër moo quitté woon vendredi suñu kër, vendredi aux environs de 18h30 suñu kër, Pour dem defi benn course bu ndaw avant couvre-feu bi fii ci Brioche Dorée, cinéma Liberté. Au retour, mu am choc ak benn taxi. Scooter la yoroon. Taximan bi fël ko ba pare daw. Mu daanu ci goudron bi, scooter bi yàqu, bopp bi dal. Ambulance ñëw jël si ko, ñu yóbbu ko réanimation Fann. Mu def fa une semaine, faatu. Képp ku fekkee woon accident bi, mën ñu ci jox ay leeral yoo xamante ne ni dinañu mën a jàppale, nañu jàppale. N'ont qu'à se rapprocher de Ndoye Bane TFM. Borom taxi bi tam, bu fekkee ni ñuy dégg, àdduna amul solo, bakken Yàlla moo ko yor, parce que daf fi bàyyi jabar, bàyyi fi njaboot, te ñëpp xam nañ li ci accident tey. Oto yi, ils sont assurés. Man jabaram fi mu nekk ni, j'ai besoin au moins d'être soulagé. S'il peut se rendre aussi, dara du ko ci fekk, ndax ñu ñëpp ay jullit lañu. Sama jëkkër jullit la woon, du raté heure julli. Bu ci dara naroon am sax, man maay ni nañ wàcce yépp ci suuf, ndax am naa ci baat. Sama boroom kër la, sëy naa ak moom te jural naa ko ay bant. Te fi ma nekk nii dama ëmb ba diis. Léegi nag ñu ngi ñaan, bu fekkee ni ñuy dégg, il n'a qu'à se rendre. Bu fekkee kenn am na ci tamit ay leeral yu ñu mën a jox, mu def ko rek ngir Yàlla wala suul, ndax ñu topp procédure judiciaire bi.
Man maa yaay Mouhamadou Habibou Diallo. Sama doom la, Mamadou Habibou Diallo. Dafa doon dem, maa ngi dëkk Liberté 1, mu dem jëndi boulangerie, ci boulangerie bi la doon jëndi mburu. Mu dem yore scooter, benn taximan fël ko, mu daan, taximan bi daw, ci la jaare génn àddina. Maa ngi ñaan ndimbal pour ñu gis taximan boobu si ngir Yàlla ak yonent bi.
Jabaru waa ji wax na, yaayu waa ji wax na.
Waaw.
Léegi nag Wax na, mooy ki njëkk a wax.
xaritam bi mu mujjee waxalit wax na.
Léegi xam nga ñun lu ñuy ñaan taximan bi, mooy fu mu mën di nekk, na yëglu.
Na yëglu, waaw.
Na yëglu. Comme loolu la njaboot gi di sàkku ci moom.
Waaw.
Bu la munta jot, na woo Passepartout ci 77 150 17 17. 77 150 17 17. Ñi nga xam ne également dañuy nekk ci jamonoy xalaa couvre-feu beeg état d'urgence bi, am ay xalaas, bëgg ñu waxtaane ko, nañu woo Passepartout ci 77 150 17 17.
Waaw. Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Dañuy tere daje yeeg rassemblement yi. Te xam nga xalaas moom du looy yónnee ay livreur.
Waaw.
Voilà, mi ngi noonu.
Waaw. Yónnee ko rek ñu saytu ko ba mu leer.
Mi ngi noonu. Dafa am benn xale bu jigéen bu nekk France boo xam ne nee na dafay wër magam joo xam ne xamu ko. Xale bu jigéen bi mi ngi France, nee na mag ji papa la ñu bokk. Mag ji ci niñ ko waxee mi ngi tudd Omar Diop. Yaayam Thiès la dëkk.
Thiès.
Waaye xale bu jigéen bi papaam Mamadou Diop la tuddoon. Louga la dëkkoon, Louga quartier Ndiagne su ma juumul. Nee na nag mook frère am bii di Omar Diop musuñoo gisante, papa la ñu bokk. Képp koo xamante ne ji xam nga ko wala Omar Diop moomee, nga xam ne am na sëram bu nekk France bu koy wër, mu woote ci 150 17 17.
Waaw. 17 17, comme ça dinañ ko toppal affaire yi.
Dama fay gis fii benn xalaas boo xam ne yaa ngi ko tuddee femme yàq femme Gueule Tapée.
Waaw. Xam nga Damay faral di wax naan en général jigéen lu ko metti rek moroomu jigéen a ma ko teg.
Lu xew foofu? Waaw, bari na ci de.
Femme bii di wax. Soo xoolee sax ci réseaux sociaux yi, am na benn femme boo xam ne ay jigéen ñun yuñ sotti ndox mu tàng ba fi seen yaram yi lakk yàqu.
Effectivement.
Am nit ñaa ngi koy gis.
Waaw.
Loolu ki leen ko def, seen cabaru papa leen ko def.
Seen ji, maanaam seen tante.
Seen tante, ñoom seen tante leen dëkkal ak seen papa.
Mais man ñi ma gis nii ñu lakk femme du ban duñu ay gone de.
Duñu gën gone ay, duñu ay gone parce que seen papaay mag.
Ma ne ko mi ngi nii, maa ngi ko gis nii.
Non, seen papa mooy mag ba pare takk seen moroom. Xam nga soo amee papa ju am làq 80.
Waaw.
Ba pare takk xale bu jigéen boo xam ne 74 la juddu. Ba pare nga am ay doom yu juddu 74, 73, 72, ñu nekk ak ñoom ci biir kër gi.
Ah, day compliqué, waaw, day compliqué.
Doomi jigéen. Foofu électricité la te seen yaay nekku fa.
Seen yaay dégg naa dafa gaañu.
Dafa gaañu. Léegi nag si paa bi, ci seeni waxi gaa yi, waxi dëkkandoo yaa ko waxi ñi xale yi jigéen ñi, ñoom nee nañ paa bi daa jengu lool ci ndaw si. Ba fi mu ne nii sax lakk lakk yi nga xam ne ñoom la ñuy lakk, paa bi jabar ja la faral ci seeni wax.
Yow ku wax fii nii?
Kenn ci doomi jigéen ñi, mais kii lakkul.
Jox ñuy déglu ko.
Émission lu xew fii la sax si Gueule Tapée, fii en face Sedef si Gueule Tapée. Cheikh Idrissa Ndoye, Adja Ramatoulaye Diagne sunu yaay, diiru bi sunu yaay deewee ba tey, depuis 2011 mu toog 3 ans de mariage, daal di takk soxna boo xam ne il est né de 74, moom mu am 81 ans comme 82 ans. Depuis lors ñu ngi muñ. Soxna si ñëw na fi, xañ nañu lekk, xañ nañu naan, lépp lu mu def, lu ñu def mu ne du fii, lii ngeen di def, ñu accepté. Lu mu wax ñu nangu, ndax suñu kilifa bañuñu si dara, ndax suñu papa, suñu papa la, yàgg nañoo defal. 2000 la ñu daan jox dépense. Diiru bu fi soxna si dikkee bu duggee ba tey dépense joxatuñu ko, dafa benn njël bi. Dégg jël waañ bi, teg waañ bi fële, ñun ñuy togg ci ëtt bi, suñu ndab yi ne ci ëtt bi, ñuy toggee ci ëtt bi, jël suñu bagage yëpp, lu mu def ñu ne gongo. Ba léegi soxna si may ñu jàmm, ber ndugg mi, duñu jox ndugg ñaari carotte, ñaari pombiteer, ñaari soble, loo xam ne xamuñu ko. Dem na si ba sama papa ne kon affaire bi léegi sama soxna kese lay jox dépense, joxatuñu dépense, ñuy dundal suñu bopp avec l'aide de nos sœurs. Loolu moo fi nekk. Bonam nag jàppanteeg sama sœur, mu ñëw dugg si, indi si coow lu dul jeex, wax sama rakk lu ko neex, ne ko dootoo fi jar, lu nekk mu traité ko ko ba mu neex ko. Mu jékki-jékki ñu defee ne wax ji jeex na. Ñu demee démba hier, ñuy le lendemain si fee bi ñuy reer, yàkkal suñu papa reer, fëgg bunt bi, jox ko reer bi. Moom madamam ci boppam moo teg, moo ne sama doom tegal reer bi fële. Mu jël reer bi teg ko fële. Bi mu tegee reer bi ba pare, mu génn, mu ne sama doom bi merci, moom ndaw si ne ko jërëjëf ba pare daal di génn. Sama doom génn, mu daal di wëlbatiku, ubbi bunt bi, yenn di xool ba xam ndax sama petite sœur bi mu ngi taxaw si reerukaay bi wala déet. Jotoo ñoo reeragum sax, nekkate boobu baxal na ndoxam ba mu tàng, def si diwlin, ne ko sëpp si kawam, soode na ko, yaramam bi yëpp lakk na, kanamam desul dara desul. Sama doom lakk na, sama beneen petite sœur lakk na, ñetti nit la lakk, soode na leen. Lii daal man mënuma xam fee bi lu mu doon. Kii daal capable na, capable na de, ah capable na. Te sama papa tam moom la àndal, ah ba léegi sii nii moom la àndal, wëlbatikoogul ba léegi ne doomam naka nga def, fajul xoolul. Voilà, xaw ma lu mu def na policiers yi taxaw di ko xaar, mu ne copp ci néeg bi, xaw ma dafa jël paaka dagg loxo bi ba pare génn naan dañ ko fekk foofu jam. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Sama sœur dugg fa xoolu ko toute la journée, nekku fi woon, dafa demoon léttu ji. Bi mu ñëwee lañ ko woo reer, muy génn di reer, moom daf ko nenn lam ko waxoon la ko def, dafa ne woon dina ko yàq, yàq na ko, c'est tout.
Ban.
Ñu ngi waaw.
Xalaasa ngoog, mais laata ñuy tëj.
Waaw.
Dafa am sama xel ci lu mu dem. Mooy ci condition bu ñu indi confinement ci réew mi, xanaa rayante mooy am ci kër yi.
Ah léegi Sénégal tey.
Xam nga ñu munta dëkk, munuñoo bennoo, nga bëgg leen a boole ci kër, kenn du dem, kenn du dikk, fu waay tourné gis sa morom.
Waaw.
Ah.
Ah, moo taxit may wax ak nga paa yi takk gone. Soo amee ay doom yi mag yoo xam dañoo ne ci biir kër gi, nga takk nar a takk gone indi ko ci kër gi, say doom dinañ rey sa jabar wala sa jabar rey say doom.
Mbaa ñu rey la yow mi ko takk.
Mbaa ñu rey, mbaa ñu rey la yow. Te beneen bi mooy, jigéen ñi, man daal xaw ma kañ la jigéen ñi yeewu njaay. Musuma gis góor gu tàngal ndox sotti ko góor.
De ndax jigéen mustam de.
Man musuma koo gis, mais tout le temps jigéen ñi ñooy lesante te ñooy sottante ndox mu tàng.
Ñoo yàqante der, ñooy siiwalante seen photo yu bon.
Waaw, ñooy defante yu bon. May loolu pour lan? Te suñ bëggee ñu duñu jógee ut ay mbootaay ak ay association des femmes nangam ak yu kenn xamu-xamu te bëggante wuñu.
Ban.
Ndax góor.
Ban.
Waaw.
Dama lay bàyyi nga nelaw yi, Sénégal ngi lay gërëm.
Ah.
Waaw, jërëjëf Faye, demal nelaw ba suba ak jàmm.
Waaw.
Neel Aba.
Waaw.
Nay jëfandikoo terramycine wala miskit ordinaire.
Ah, doy na waar, bii baa nga yëngu de.
Ñun ca kaw ga loolu lañ ko daan fajee, terramycine wala miskit ordinaire.
Waaw, mbiskit, ah waaw, baax na, yey mbiskit rek, waaw.
Ba suba ak jàmm baan. Allo présidence ci kanam tuuti.
Rond-point Colobane ak Sandaga, rue Jean Jaurès, Rue Félix Faure, rue Victor Hugo, rue président de la République. Yaa ngi ci palais de la République, musée résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier de Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama de palais bi yàgg na de. Le palais fut la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale, AOF. Léopold Sédar Senghor jaar fi 1960 ba 80, Abdou Diouf jaar fi 82, Abdoulaye Wade 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote ba ko jot président de la République, kooku kan la war a doon ak fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew. Salaamaaleykum.
Allô, bonjour.
Mbaw, bonjour.
Oui, ça va?
Ça va, soxna si, joxal tur beeg sant bi.
Je m'appelle Hélène Dieye.
Hélène?
Hélène Dieye.
Hélène Dieye. Hélène, yaa ngi wootee fan?
Depuis Mbour.
Depuis Mbour. Hélène, lu waraloon sa woote ci biir palais bi ci waxtu wi nu toll nii?
Ben voilà, dama bëggoon waxtaan ak président. Ok, mën naa ko jot?
Président dafa jàpp nii.
Ok, bu ma la yóbbante di nga ko wax wa?
Ah, moo ma fi teg di boobu kay, looloo ma fi tax a toog.
Mais c'est juste des remerciements. Dama ko bëgg de remercier.
Remercier président pour?
Waaw, parce que couvre-feu bi mu jël nii.
Waaw.
Heure bi mu ko def, c'est très bon. Parce que vous savez, fi ma jëkkër da daan wàcc di ma xaw a rey ak ay réunion yu dul jeex, ay séminaire yu dul jeex. Mais depuis couvre-feu bi, depuis boobu ba léegi maa ngi toog di ma waxee ba xam ne ni j'étais tellement heureuse.
Nit ñi wax waxi feebar te man daal yi jigéen jaaxal nañu. Yow daal maanaam li sa jëkkër génnatul moo tax daal ngay remercier président.
Vraiment, vraiment, je suis vraiment fière. Dafa kontaan.
Eh
C'est que président bu ma ko jotoon ah.
Xanaa sa jëkkër doxkat la woon.
Mooy yow, tànk bi daa mel ne chien moo ko mar. Xaj ma mara tànk bi. Xoolal fu ne la daan dem, waaye tamit police bi tamit jërëjëf, seen liif yooyu. Amul mag, amul ndaw, amul xale, amul dara, ku fi ñëw. Moo toogul takk rek ñu ri ndox la ko.
Yow mi damaa defarit.
Waaye yow gis nga, waay waay waay, kenn du corona. Waay corona, corona. Astafurlaa sax.
Dama yow, wuy ma.
Waaw.
Soxna si, yow aawa nga wala ñaareel?
Man xam nga ni aawa laa, te aawa na la ji bala aawa jigéen lu la neex ngay doxee, aawa na la ji.
Yéen, est-ce que du yéen a fi indi feebar bi sax, yéen aawa yi?
Non, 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 ñu indi fi feebar bi, mais depuis boobu ba léegi maa ngi xappi di xool sama jëkkër. Yenn saa yi ma ne ko: waa chéri, yow xanaa ma réunion tey, réunion ba 1 heure du matin wala 2 heures, bu ko defee day mer ma coxataan ko. Macky Sall daal yow ah.
Yaa ñàkk fulla waay.
Macky Sall daal yow.
Mani soxna si.
Ne ko dama ko bëggoon a toggal cere mbuub, ma indil ko ko, neexalee ko ko. Te man mi bëri naa ci morom.
Soxna si.
Oui.
Dama ni.
Ah.
Ñaan wax leen ci feebar bii la ñuy wax, takku masque yeeg sol gants yi ak moytu dajaloo beeg yooyu la ñuy wax. Yow nga fi woote naan ay kontaan naa ci président ndax sama jëkkër lii, sama jëkkër dematul, sama jëkkër génnatul, sama jëkkër nangamatul, loolu nga yow.
Ah yow, mais kenn ku nekk ak la ko ñor. Xam nañu corona bi, xam nañu métti na trop.
Kon daal maanaam yow ci boo ko déggee mooy corona bi kor na sa borom kër.
Waxuma la kor, waaye da koo tënk.
Muy ma soxna si.
Xam nga mu ngi mel ne gis nga boo gisee fas ni nga takkee tànk bi.
Mani.
Noonu la corona takkee seen tànk, di ngeen toog de.
Wuy ma, na ko corona bi biir loolu sama yoon nekku ci. Dama ni soxna si.
Gis nga temps yi.
Soxna si.
Ay reer yu neex laa koy toggal.
Soxna si.
Waaye jërëjëf Macky Sall, bëgg naa sax mu def ko, xoolal.
Mani.
18 heures ba 7 heures du matin wala ba 9 heures ci suba day gën a neex.
Mani, wuyu ma soxna si.
Oui.
Votre correspondant peut-être pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement.